Salaamaaleykum sama gars yi, dama leen bëgg a wax benn alerte bu Ciments du Sahel di préparer. Tey le 17 avril 2024, syndicat amu fa. Naar bi fi mu nekk nii jaaxle na, xam na ni tôt ou tard gouvernement bi nañ ñëw.
Naby Vision.
Mi ngi bëgg a créer ay nit yu mu corrompre comme seen yenn Sénégalais yi, c'est des traîtres, pour neexal leen xaalis, pour après bu gouvernement bi dikkee ñu ni wii syndicat am na fi. Régler moom syndicat boppam ni loolu mooy syndicat usine bi. Syndicat ay hommes yu nekk ci usine bi ñooy dajaloo defar seen syndicat di kaas seen droit bopp, kenn du leen orienté ak li ñuy wax ak lu dul wax. Yéen laay wax, Ciments du Sahel ak yeneen cimenterie yëpp ak société entreprise yi amul syndicat ba suñu jonne tey nii, bu leen sax sonn, bu leen fi sax jéem a créer syndicat. Soxla ñu ku créer syndicat actuellement. Xam nga lan lañu soxla? Gouvernement bi dina fa ñëw xool nombre d'employés yi ngeen yor, lan moo tax amul syndicat, lan moo tax kenn du kaas, lan moo tax ngeen takk leen bu mu jaam ak conditions yi nii travailler. Jarul sax ngeen yi ay jeu seen ñi ngi wax ak nag jeunes ya fa ne.
Naby Vision.
Mënuñu fi ne di xeex xeex gu metti, di song gu membre gouvernement yi, wax ak ñoom ba ñu bare pour mettre les points sur les i, ngeen ñi trahir votre population, dem di ànd ak ay naar, naar boobu ànd ak seeni chef naar ak yeneen Sénégalais, coréen ak chinois, naan da ngeen di créer syndicat fictif. Fa la ñu yam ak yéen nag. Toog leen lem seen ngeen tëju. Syndicat am fa te mosu fa am, te xam na ne amul. Te naar bi dama leen bëgg a wax dara. Da ngeen yaakaar léegi bu ñuy ñëw pour inspecter, ngeen ñuy ñëw ron rek, ngeen ñuy orienté gars yi fu leen neex. Loolu jeex na de. Ñi ñuy njëkkee interroger da ngeen leen dul gis. Employé lay nekk seen biir employé foofu, këram lan koy fekk, poser leen ay questions, cinq ba six personnes.
Naby Vision.
Defaat enquête ba xam la réalité ba fa am, soo ko ñëw nag xool ndax da ngeen ni fenam déet. Seen yooyu ngeen daan def amul de. Tëdd nelaw nii rek, ñu ñëw laaj leen, ngeen génne enveloppe dem, day jeex. Syndicat amu fa ba tey le 17, mosu fa am. Jarul sax ngeen fay créer ay syndicat fictif. Ñu ngi leen di xaar nag pied ferme. Soog Ciments du Sahel, Sococim ak Dangote ak yeneen cimenterie yëpp nga xamante ni mësul am syndicat, ñi ngi leen di avertir tey: ku fa jéem a créer syndicat, alerter leen ñu sur le champ, ils vont voir. Ñoom ñëpp nag laa ak toutes les sociétés ak entreprises. Vous êtes des garçons, ay góor ngeen, continuer leen nekk ay góor, restez là où vous êtes.
Naby Vision.
Bu leen def yëfi góor jigéen mukk nag ba léegi naan da ngeen di créer. Yéen ay tàppen ngeen, kon li ngeen di def ñameeku leen ko. Góor da ngay ñeme li ngay def. Yéen i maltraité Sénégalais yi, di leen pay, di dagg seen xaalis, di def lu leen neex, syndicat amul. Continuer leen ko. Bu état bi ñëwee ngeen di waaw ñun ñoo ko def. C'est ça un garçon. Yéen ku leen xool sax xam ne ay góor jigéen sax leen tane. Maa ngi leen di alerter nag yéen ñëpp, tas seen vidéo bi et restez sur des pieds fermes. Yéen ñi liggéey foofu ñu leen di torturer, ñun yéen la ñuy xeexal. Fu ngeen déggee nit bëgg fa créer syndicat, alerter leen ñu nu mu gën a gaawee, il faut voir.
Naby Vision.
Wasalaam gars yi.